Mbokki jullit yi, histoire dafa delsiwaat dinu fàttali ne bokk na ci sunnay borom bi subhaanahu wa taala ci ay jaamam, maanaam yi mu baaxoo def, muy sunnatul istibdaal, muy soppi, muy changé. Wa in tatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa baddalna makaana sayyiati alxasana. Histoire dafa delsiwaat dinu fàttali ne fan yi ay weccante la rek, tey day doon yow, ëllëg mu nekk sa moroom. Adduna day werengiku, wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Histoire dafa delsiwaat dinu fàttali ne suuf si Yàllaa ko moom, moo koy donduloo ko soob, moo koy teg ci loxo ñu ko soob. Waaye kum ko mën a teg ci sa loxo it, ña ca am mujj gu rafet mooy ña ca ragal Yàlla. Inna al arda lillahi yurithuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Histoire dafa delsiwaat dinu fàttali ne dëgg ak caaxaan seenub xeex lu mu yàgg-yàgg, dëgg mooy am ngañaay, mooy am ndam. Bal naqdifu bilxaqi ala albatili fa yadmaguhu fa ida huwa zaahiqu wa lakum alwaylu mimma tasifuun. Kon sunna si Yàlla muy ni mu baaxoo jëfe ci ay jaamam du soppiku, du wuute benn yoon. Ci lu sax borom bi subhaanahu wa taala dafay dimbali ki ñu tooñ ci kaw ka ko tooñ, dafay dimbali ki ñuy néewal doole ci kaw ka koy néewal doole. Yàlla ci boppam moo bëggul ku ñuy toroxal ak a néewal doole. Moo tax saa bu amee te teguwul ci yoon, borom bi subhaanahu wa taala dana def sunnaam soosi di soppi, muy changé. Wa nuridu an namunna ala alladina studcifu fi l ardi wa najcalahum a'immatan wa najcalahum alwarithin wa numakkina lahum fi l ardi wa nuriya Firawna wa haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun. Loolu nag ku xam histoire xam ne yàgg na. Saa boo xamee ne ñaari camp am na, muy ñoo xam ne dañoo bew ci kaw suuf ak dëkke ak yàq ak def lu leen neex ak néewal doole ay nit ak toroxal ay nit, lu mu yàgg-yàgg borom bi dana wëlbati mbir ya. Ña ñu doon toroxal, ña ñu doon néewal doole mujj yor doole ja. Tàmbalee ko ca Firawna mi gën a bon ci kaw suuf, ba àggoon ci daan wax ne ana rabbukumul a'la, maay seen Yàlla ji gën a kawe. Bi muy lab mi ngi labe ci kanamu liir bi newoon ci biir këram di jooy ngir bëgg a nàmp, ci kanamam la labe. Te defoon na lu nekk ngir rey ku mu jàpp ne moo koy faagaagal. Sayyiduna Yusuf alayhi salaam ci teen lañ ko dugal, mu génn ca ñu dugalati ko ci ab kaso, waaye moo mujj toog ci seesu nguur, jiite Misra gépp, Égypte gépp. Namruud buur bi daan taxaw naan ana uxyi wa umiit, ni Yàlla yi dundalee ak raye mën naa ko, aw yoo moo ko rey. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi la daw génne Makka, dëkk ba mu juddoo, ñu génne ko ci ak tooñ, mu laqatu. Ci bëccëgu ndar kàmm la fa delsiwaat ànd ak mbooloo nangu dëkk ba. Ña ko doon génne ñu mujj di làqatu ñoom. Sunu boroom moo moom ay fanam, moo moom suufam, ku mu ko dénk te jaarale woo ko nanga ko war a jaarale, mu nangu ko jox ñeneen. Noonu loolu mooy sunna si Yàlla ci kaw suuf, mooy wëlbati mbir yi ni muy wëlbatee guddi ak bëccëg. Mooy jël ki nekkoon njiit def ko muy ku mujj doye di, jël kañu tëje woon ca kaso ba def ko muy njiit, def ko muy jox ko pouvoir yépp. Mooy jël ki ñu doon néewal doole, doon ko toroxal, yëkkati ko jox ko kàttan, jël ko yoroon kàttan nga def ko muy ku néew doole, ku doye di. Ki ñu daan jéng, daan ko jàpp, daan ko takkal yu ni mel, yoon di ko topp ci lu dul dëgg, kooku la Yàlla jël teg ko ci kanamu ña ko doon def, mu nekk ku tedd, ku am wàccuwaay, ña ko doon def ni mujj nekk ñu doye di, ñu torox. Te loolu nag bu ko sunu borom di def mooy ñi ragal Yàlla ak ñi am xel di ca waaru. Bi mu nettalee histoire Firawna ak Muusa ba jeexal, def ne inna fi dalika la ibratan liman yaxsha. Képp ku ragal Yàlla na waaru ci loolu. Moo tax inna fi dalika yuqallibu allahu allayla wannahaara inna fi dalika la ibratan li ulil absar.
Borom gis-gis mooy waaroo ci lii xew ak yi am. Waaye nag bu ko Yàlla defee it, am nattu la ci ñamu soppil, ñamu remplacer, ñamu wuutal. Bu Yàlla jëlee ñi ñu doon néewal doole, jox leen kàttan ga ñu leen néewal doole am. Bu Yàlla jëlee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tiitaange bay laqatu ak a daw génn dëkk bi, jox leen kàttan ga nga xam ne moom la ñu leen ko doon def am amee. Bu Yàlla defee ña doon ña leen ñañ doon toroxal, jox leen kàttan ak ñu mën a toroxale, loolu am natt la ci ñoom. Ndax dañuy sant wala ndax dañuy weddi, ndax dañuy matal kóllëre wala dañuy wor. Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yanzura kayfa taamaluun. Man Yàlla man naa leen a alagal seenub noon, teg leen palaasam bi ngeen nekkoon, waaye xool nan ngeen di def, nan ngeen di def. Summa jaalnaakum xalaifa fi l ardi min baadihim linanzura kayfa taamaluun. Dama leen a def ngeen wuutu leen gannaaw ba ma leen alagee, ngir xool yéen it lu ngeen di def. Bu ngeen defee lañ defoon, ñu def leen nañ leen defoon. Alam nuhliki al awwalin thumma nutbi'uhum al axirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Moo tax war nañoo teg seen bët ci aaya yi leen di fàttali seen ëllëg. Yonent yi alayhim salaatu wassalaam, ku ci ñëw bokk na ci yem daa fàttali aw nitam: bu leen def ñoom lañ defoon, ndax da ngeen mujj ñoom fañ mujje woon bu ngeen ko defee. Sayyiduna Huud alayhi salaam daf daan wax aw nitam di Aad ne leen: fàttaliku leen ne sunu boroom daa labal nitu Nuux wa, daal leen fii teg, wutalal leen, wutal leen, defal leen wàccuwaay ak daraja ci kaw suuf. Kon nag fàttaliku leen xéewali Yàlla yooyu, bu ngeen ko defee da ngeen réussir. Wadkuru id jaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuxin wa zaadakum fi lxalqi bastatan fadkuru alaa Allahi laallakum tuflixuun. Sayyiduna Saalix lam doon wax aw nitam mooy: nitu Huud wa kat dañ fay nekkoon di bew ak a yàq ba Yàlla alag leen. Yéen nag Yàlla wuutal leen, teg leen seen place. Na ngeen fàttaliku xéewal yi leen Yàlla defal. Yéen a ngi tabaxi kër, yéen a ngi yetti montagne di ci dëkk. Fàttaliku leen xéewal Yàlla yi te bu leen yàq ci kaw suuf. Wadkuru id jaalakum xulafaa min baadi aadin wa bawwaakum fi l ardi tattaxiduuna min suhuliha qusuura wa tanxituuna aljibala buyuuta fadkuru alaa Allahi wala taaxaw fi l ardi mufsidin. Seydina Shuaybu daf daan aw nitam ne leen: fàttaliku leen ne bu yàggut ñu néewoon ngeen, ñu tuuti, ñu tuuti, ñu bari xamuñ leen. Tey nag yéen a ngi baree bari lool. Xéewal gu leen Yàlla defal la, fàttaliku leen ko. Wadkuru id kuntum qalilan fa katharakum. Sayiduna Muusa alayhi salaam daf doon wax aw nitam ne leen: fàttaliku leen ne Yàlla tànn na ci yéen ay yonante, tànn na ci yéen ñoo xam ne ay buur la leen def, ay njiit. Fàttaliku leen xéewalu Yàlla googi. Wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi idkuru nicmatallahi alaykum id jacala fiikum anbiyaa wa jacalakum muluka wa aataakum ma lam yu'ti ahadan min alaalamin. Jox leen loo xam ne jox ko kenn ci mbindeef, xéewal gu leen Yàlla defal la. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aw nitam di Quraysh, borom bi daf leen doon fàttali ne leen: fàttaliku leen ne da ngeen ne nekkoon ñu néew doole ci kaw suuf, waa Makka di leen xor ñooñal ak toroxal ba génn leen seenu dëkk. Man Yàlla ma fat leen, dugal leen Madina, boole leen ak ñu leen dimbali muy al ansaar. Keroog ngeen dajeek ñoom ca xaswatu Badrin, ma defal leen gañaay, ngeen gañe leen, am ndam ci seen kaw. Fàttaliku leen lool yi. Wadkuru id kuntum qalilun, id antum qalilun mustadcafuuna fi l ardi taxaafuuna an yataxatafakum annaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min altayibaati laallakum tashkurun. Maanaam lépp li Yàllay soppi di wëlbati mbir yi, am nattu lay doon ci ñam teg, ndax danañ sant wala dañuy weddi, ndax dañuy matal kóllëre wala dañuy wor, ndax danañ sant borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala defal leen dimbal. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.